Damay dox génn yem ci mer Nogay miy jaay fonde ci boppu koñ bi. Ma laaj ko nu mu gisee couvre-feu bi, mu bënn bëti di jooy. Ma gestu yem ci Fifi xaata bi daan taxaw ci boppu koñ bi. Ma laaj ko nu mu gisee couvre-feu bi, mu daal di may dagal. Grand Jo moom mi yor salle de jeu bi nekk ci koñ bi, ba ma ko laajee nu mu gisee couvre-feu bi, arrêt la ma dóor. Ma muñ, daal di gestu yem ci li nga xamante ne mooy këyit gi Mamadou Ndiaye mi nekk fële ci ministère de la Santé di xamle ñi nga xamante ne ñoom la corona bi dal fii ci Sénégal. Mu may xamal ni niki démb rek corona bi jàpp na ñoo lu toll ci 400 nit ak lu topp, lu toll ci 7 nit ñàkk seen bakken. Mu yéem ma lool, waral ma dem gëstu ji, xam ne njiitum réew mi ba mu tegee état d'urgence bu mu dàbbantalee ak couvre-feu mi ngi tolloog le 6 janvier 2021. Boobaak léegi nag teewul cas yi di gën di yokk ba yéem ñu bëri, ndax ba muy jël couvre-feu boobu Sénégal mi ngi toll ci woon ci 20 156 cas. Ba jamono ji may wax ak yéen, Sénégal mi ngi toll ci 27 080 cas. Moo ne day 27 fan dong moo dox ci diggante bi. Ci ñi ñàkk seen bakken nag moo gën a jéggi dayo, ndax jamono ji ñuy wax ak yéen, ci 27 fan yooyu, lu toll ci 208 nit ñàkk nañ seen bakken. Mi mbir mu yéeme, ndax buñ ko xoolee ba ci biir dafay mel ni solo si nga xamante ne couvre-feu bi waroon na koo am amu ko ci réew moo xamante ne daanaka ñu bëri économie bi ñuy dundee taaba taaba dong la. Kon mu mel ni Dakar ak Thiès dañ ne leen ni bu neefeer jotee rek na ngeen dem tëdd ji. Teewul day coronavirus bi di gën di law, di dugg fu nekk ci réew mi. Bu ñu xëyee suba su jot jàkkaarloog docteur Mamadou Ndiaye, mu ñuy limal nit ñu ñàkk seen bakken ak ñu corona bi dal te duñ ci mën dara. Mu mel ni boo ko xoolee ba ci biir, ñi nga xamante ne ñoo yor xeex bi ñuy xeexee mbas mi, dafa mel ni seen xam-xam daf leen a réer wala bokk bëriw si, ndax booy xool ba ci biir li ñuy aaye ak li nga xam ne moom la ñuy nangu, da nga naan ban moo ci gën a yées. Ndax mënoon ne nit ñi dee leen tëddi 9 heures, bu bëccëg jotee ñi dankaloo ci kaar yi, di dankaloo ci bërëbu ndaje yi, di raj-rajloo fu nekk te kenn du ci wax. Ñenn ñi sax ci biir bus yi ñuy nekk dañ fay nekk te duñu takk masque. Loolee nag waral virus bi di gën a tasaaroo fu nekk. Ak ñiñ ne Dakar ak Thiès dee leen tëdd 9 heures, waaye bu bëccëgee mën ngeen naa dem Ziguinchor, mën ngeen naa dem Tamba, mën ngeen naa dem fu nekk ñibbisiwaat. Mu mel ni boo koy xool ba ci biir sax tànnale lay nduróol wala sax ñàkk xam. Kon xeex bi ñuy xeex mbas mi fii ci Sénégal ba noppi jiital ci ab couvre-feu, dafa mel ni ba léegi efficacité bañ ci doon xaar gisuñu ko, ndax bokk na ci marché yi nga xam ne dañ ne woon dañ koy tëj bu dimanche jotee ngir raxas ko, waaye ba léegi kenn gisul benn marché bu ñu raxas dimanche bi. Loolu nag tax ñenn ci askan wi jàpp ne fulla gi waroon am ci xeex bi des na. Kon bu ñu xoolee ba ci biir, dafay mel ni ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu war a digal fu ñuy jaar dañoo réer ci yoon bi, ndax bu fekkonte ne tey jii coronavirus bi li koy xeex bokk na ci tëju, France ak Espagne ak yeneen i dëkk ba léegi kenn du fa gis virus bi, ndax fu ci mel ni France dem nañ ci sax ba ñoom bu 8 waxtu jotee rek ñu fatu, waaye teewul virus baa ngi fay gën di jaaba jonge. Kon jot na tey ji ñu xoolaat ban façon la ñuy xeexee mbas mi. Lu ko moy dinañ gën a lompoñal koom-koom bi, lu ko moy dinañ gën a faat ay askan, ndax ñi nga xamante ne dañoo dépendre woon di jaay cere, di jaay fonde ak yeneen ak yeneen ci bopp ko ñu guddi gi, mënatuñ koo am wala bokk la ñuy am lu néew la, te dara yóbbu leen ko lu dul couvre-feu bi. Kon jot na tey ji ñu xoolaat bu baax a baax yan mesures la ñuy jël ngir xeex mbas mi, waaye tamit bàyyi xel askan wi nga xamante ne si la ñuy dund yaakaar ci, ndax bu la coronavirus rayul tamit xiif mën na laa rey.